Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, manifestation bu ñuy amal tey jile ci mémorial bu Gorée ngir daal di nag ñaawlu mbirum nag George Floyd, anam bañ ko daal di faate, waaye itam yenn ci ay xeetu nag xoqatal ak brutalité yu ñuy amal jëme ko nag ci wàllum xeet wala wàllum der bu ñuul. Collectif bi nag nee ñu joxe nañu rendez-vous àllarba lay daal di doon buntu ambassade bu États-Unis. Dinañ ci dikk ci ndorteelu xibaar yi ak Amadou Moustapha Dieng. Dinañu daal di nag ñëw ci Ziguinchor, nga xam ne foofee nag bésub lëmm ngi nii courant amul ci yenn ci ay nag dëkk ba askan wa tàmbale nañ ko nag ñaawlu. Nee ñu fu mu nekk nii nag, bu fekkee yëf yi daal di nay wëy, dinañ daal di wàcc ci mbedd yi. Dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon, ànd ci ak Ignace Ndeye. Dinañu daal di nag wax ci wàllu coronavirus bi ak nag yenn ci xeetu assouplissement yi ci daal di am, daal di woyofal doxalin yi warul nag tax ñu jël matuwaay yi. Ca Thiès amal nañ ceeb ndaje ngir daal di xool naka la ñuy daal di nag def ba wëyal li aju nag ci matuwaay yooyu ñuy daal di nag jël. Dinañ ci jokko ji ak Babacar Ndaw. Wàllu dem beeg dikk bi nag daanaka ñoo ëlëm askan wa fare ca Morolan, ndax gis nañ ne mbir moomee ci wàllu bus horaire yi daal nekk na loo xam ne mën na leen indi lay jafe-jafe ba tax ñu daal di kii yëkkati kàddu yooyu lee. Dinañ leen daal di nag teewlu wala jokkoo ji ci ak Babacar Sow ci biir xibaar yi lay doon. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñuy ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Xibaar yi daal di buur, Papa Abdoulaye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak manifestation bi nga xam ne place mémorial bu Gorée lañ ko amale ci corniche bi ngir daal di nag sàkku yemale ak justice daal di am ci faatu kii di George Floyd. Ñu jàpp ne nag lu mooy sax faatu googu, yenn ci xoqatal yi, métital yi te ñu koy daal di teg wàllu der bu ñuul àdduna wërngal këpp la ñu bëgg nag mu jeex. Collectif bi daal di nag woote ak ndaje ngir justice ñu daal di koy delloo kooku di George Floyd. Bokk na ci itam ñu daal di joxe ab ndaje àllarba ci buntu état, buntu ambassade bu États-Unis ngir nag daal di yëkkatiwaat seen kàddu. Amadou Moustapha Dia.
Genou à terre comme ça, quoi. 8 minutes 40, 4, 5, 6, stop.
Ginnaaw bu ñu sukkee teg seen oom ci suuf diiru 8 minutes yu gudd gudd, place mémorial Gorée bi nga xam ne kii di Amadou Lamine Sall moo jiite kuréel googule.
Trop, c'est trop. Nous devons continuer ce combat. Merci d'être venus. Prions pour George Floyd et prions pour que dans quelques années, nous revenions sur ce site où sera construit le mémorial de Gorée. Ce mémorial à la mémoire de tout le monde.
Jàkkaarloo ak géej gi nga xam ne moo dox diggante Sénégal ak Amérique, foofu nga xam ne jamono jile sax ña nga fay denc fële ca Houston ki nga xam ne mooy George Floyd. Manifestant yi nekk ci réewu Sénégal jot nañu xamle ne ñoom de ñi ngi ñaawlu bu baax li nga xam ne moo xew ak faat bi ñu faat ci lu wenwul maanaa ki nga xam ne mooy George Floyd.
Ndax moom dañu ko ñàdd.
Looloo tax ñu xam ne mbirum der bu ñuul fépp ci àdduna, rawatina ci Afrique, moo leen tax a jóg. Professeur Bouba Diop mi jàng seen bataaxal bi.
Comme ni ñuy ñadde xar, àdduna yëpp gis ko. Loolu mooy li métti. Doomu Afrique mënuñu woon noppi. Ñun ñëpp benn lañu, doomu Afrique lañu, mais doomu Adama lañu. Tey jii nga weex, nga ñuul, ak noo mënti mel, ñun ñëpp doomu Adama lañu. George Floyd sunu George la, nañ ko ñaanal.
Soxna Sile moom dafa ñëw bokk ci manifeste bi. Mi ngi yore benn kayit ñu bind ci Black Lives Matter. Mi ngi ñuy xamal lan moo tax mu yëg ne moom dafa war a teew file.
Ñu bëgg wax ne que lii dafa war a dakk, dafa war a doy, te tey jii lañu ko war a yooxu, ñëpp dégg ko. Ñaawteef yu mel nii balaa moo amati, dinañ ci xoolaat bu baax balaa policier di def lu mel nii ca États-Unis ak fépp ci monde bi.
Ci mbooloo mi dañ ci sax nemmeeku way këru diine ñu mel ni l'abbé Alphonse Ndour.
Remplissons le cœur des hommes de l'amour de l'Évangile et le mal et la haine et le racisme s'éteindront par eux-mêmes. Que l'âme de George Floyd repose en paix.
Kuréel gi di xamle ne donte sax seen mbooloo taxu koo demee noonu, ñoom takku nañu te dogu nañu. Looloo tax niki àllarba jile ci suba Daañu dem jooytu jàmbat seeni naqar ca kanamu ambassade bu États-Unis bu nekk fii ci Ndakaaru.
Amadou Moustapha Dieng ci ndaje boobu ba léegi ak xoqatal beeg métital bi ñuy daal di def ci race noire. Mbir moomu nag yàgg na ci àdduna ba tax ñu bëgg mu jeex, jaare ko ci wàllu esclavage, wàllu néocolonialisme, di anam beneen bi ñuy daal di nag xoqatale réew nag Afrique yi, waaye itam ba ci mouvement yi taxaw ngir daal di sàkku ñu am seen i àq ak seen i nag yelleef, droit civil ca l'Amérique di peuple noir bi. Xeex boobu nag yàgg nañ ko daal di nag def ba tax dañ koy daal di wëyal ci occasion bi nga xam ne nag loole moo xew ci États-Unis. Waaye itam ñàkk teewaayu leader politique yi ci ndaje boobu ñu daal di nag amal ngir daal di nag ñaawlu deew kii di George Floyd nekk na loo xam ne itam daal nañ koy ñaawlu. Ña fa teewoon jàpp ne ay politique yi ba léegi daal xamaguñu solo bi nga xam ne seen askan ñu ngi leen koy laaj. Babacar Diop bu FDS jàngat boobu la ciy def, ñu déglu ko ak Amadou Moustapha Dia.
Suñu teewaay, dañu ñëw ngir naqarlu li nga xamante ni moo xew États-Unis. Mu nekk loo xamante ni dafa ñaaw, ñu toroxal doomu aadama, toroxal der bu ñuul, rey ko ci reyin bu ñaaw a ñaaw. Ca boobu ba léegi dara xewul. Ñu ñëw fii pour ñaawlu ko, di ñaan dëgg, di ñaan justice, ndaxte loolu moo ñu war. Ndax suñu ñëw fii aussi day wane ni ñun ñooy ay sëtu ñoom Malcolm X, ñoom ñooy sëtu Cheikh Anta Diop, ñun ñooy sëtu jàmbaar yi nga xamante ni dañoo sacrifier seen dund ndax dox, ndax défendre der bu ñuul. Der bu ñuul booba ba léegi muy xeex, jóge ci ak njaayum jaam, jóge ci colonialisme, jóge ci ségrégation raciale. Booba ba léegi der bu ñuul di xeex. Kon ñun ndawi tey jii dañoo war a continuer xeex boobu ba der bu ñuul sag, ba der bu ñuul daal di mën a xam ne ñoom ay doomu aadama la, àq bi tubaab bi am ñoom am nañ ko. Kon loolu bés bi nga xam ne ñu ngi koy jébbal boromam, waaye barab bi, ndax barab bi, bés bi am na solo, barab bi am na solo, ndax barab bi dinañu fàttali der bu ñuul li nga xam ne teg nañ ko ko muy njaayu jaam, njaayum jaam. Dinañu fàtte ay ronkoñ yu baree baree bari yoo xamante ni wadd na, dinañu fàtte deret yu bari yoo xamante ni wadd na. Kon tey jii li ñu war rek mooy ñun ndaw ñi nga xamante ni dañuy nekk Afrique, ni waa Amérique di yëngoo, waa Europe di yëngoo, ndawi Afrique yi continuer ñoom it yëngu, continuer seen xeex ba der bu ñuul Afrique mën a siggi ci àdduna, ndax jot na. Il faut ngeen xam ni y a une faillite de cette classe politique. Classe politique boo xamante ni sa naqaru askan yëguloo ko, jàpp ma ni di nga mën a dem ba États-Unis di yëg naqaru George Floyd. Loolu lépp li muy wan mooy am na taxawaay yu bees yu war ci réew mi, am na taxawaay yu bees yu war ci àdduna bi, yu war ci Afrique, surtout ndaw ñi, ñu jël seeni responsabilité ba li nga xamante ni fa lañ bëgg a dem muy Afrique bu bees, réew mu bees, ndaw yooyu jëm a xëcc jëm ci doxal pour ñu am ci. Waaye jàpp ma ni taxawaay yooyu mën nañ ko xaar ci leader politique yi fi nekk ci réew mi.
Waaw, faaw nag ñu président de la République ci beneen banqaas mooy wàllu décret bi jëm ci ñu daal di jëfe code de la presse. Li ni mel faaw mu daal di nag am, ndax texte bi dafa daal di nag yàgg 3 at ba léegi. Revendication boobu nag SYNPICS ak association presse yi nga xam ne nag bokk na ci wàllu régulateur yi ci mel ni sax CNRA, ñu jàpp ne yooyee daanaka dañoo daal di màgget ci ay at ba tax seeni rôle bi ñu waroon rek taxaw ngir rek xar kanam daal di soppeeku ci presse bi daal di nag am. Wax nañu ni itam maison de la presse bëgg nañu ñu daal di koy jébbal ñi nga xam ne nag dañuy yëngu ci wàllu tasam xabaar, nga xam ne itam seen responsabilité kenn naatable ko. SYNPICS daal di nag dafay yenn revendication yi jëm ci ne dinañ ko def ci ab lettre ouverte boo xam ne dañ koy jébbal njiitu réew mi, bu ko defee wàllu nag responsabilité am ci mbir mi mu daal di koy jël. Dañ ciy teewlu Bamba Kassé muy secrétaire général bu SYNPICS ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Waaw, xam nga code de la presse dafa nekk loi bi nga xamante ne 2017 dañ ko signé woon, juin 2017. Loi bi ñu ko signé dafa am ay jéego yu ci tegu. Bi ci njëkk mooy dañ koy promulguer. Ko promulguer ba pare, dañ ko war a publier, maanaam ñu ne ko ñu fexe ba loi bi ne fàng ba ñëpp gis ko. Bu loolu weesoo, dafa am loi yoo xamante ne dafay laaj ñu defal leen ay yeneen i jéego, maanaam dañ leen di jël ay décret pour gën a càmbar li nga xamante ne moo nekk ci loi bi, gën koo faram-fàcce. Loolu nañ ne 3 at ngi nii ba léegi kenn mënu ko def. Donc loolu dafay di ñàkkum considération da ci am benn. Ñaareel, leneen li nga xamante ne moom la ñuy kaas ba léegi mooy boo xoolee dafa am lu ñuy wax régulation, maanaam xam nga média yi duñu ay xar rek yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñuy lay faaw. Donc média yi également dañu war a am régulation. Régulation bi fi am nii, ñëpp xam nañ ni matatul régulation, ndax am na ay pàcc média yoo xamante ne Kenn réglé wu leen. Loi bi nga xamante ne moo ko war a teg, muy ARCA bi, moom it boobu ba léegi ñu ko bàyyi ci tiroir yi muy nelaw. Boole ko également ak maison de la presse bi nga xamante ne àdduna wërngal képp, et ça on défie quiconque de nous dire que àdduna bi li ko wër yëpp am na réew moo xamante ne maison de la presse bi état bi moo koy gérer. Loolu gisuñu ko fenn. Association de presse yëpp dajalewaat nañ, incha allahu rabbi, ni ñu ko defee woon ba gouvernement du Sénégal nangul ñu ko, votel ñu loi portant code de la presse bi, noonee nañuy taxawaate waaye bu soobee Yàlla pour li ci des yëpp ñu matal. Waaw, mais nag fii ñu toll nii dañu ne nañu bind lettre ouverte adressé ko président de la République, ndax au moins ñu may ko mu xam affaire yi la moo ci nekk.
Ñu daal di dikk mu yemook sax bés bi ñuy mandargal àdduna wërngal këpp wàllu archive, ci jamono joo xam ne itam ay coppeeku daal na ci nag am, ndax foofee ca centre transfusion sanguine lañ ko daal di nag yóbbu ngir daal di fay rek maye deret. Ñi nga xam ne nag ñooy acteurs yi daal di profité ci bés bi ngir lépp loo xam ne jafe-jafe la ñu daal di koy nag fësal ci secteur boobu ñu daal di nag amee xeetu ñàkk recrutement bi nga xam ne itam fës na ci ñoom ak yeneen i mbir yu ñu ne daal wàllu archive war nañ fexe daal di koy nag saafara. Fatoumata Diallo.
Bëccëgu tey gii moom la ñu jagleel li nga xam ne moo di Journée internationale des archives, waaye nag ren ji ñu ngi ko amalee ci jamono ji nga xam ne mbas mi di coronavirus moo lëmbee àdduna. Archiviste yi ñoom ñu ngi ko amalee ca Centre national de transfusion sanguine yi nga xam ne jamono ji dafa manqué deret. Ca wàllu wi ni mel la archiviste yi nag di profité di xamle seen liggéey. Fatoumata Cissé Diarra moom moo nekk directrice des archives fii ci Sénégal.
Réew mu amul archive day mel ni réew mu amul bopp. Archive mooy tax loo weesu nga mun ko fàttaliku, mun ko wane. Dina la dimbale nga am ay preuve, dina la dimbale nga fàttaliku, te dina la dimbale tam nga say askan yi di ñëw, génération yi ñoom itam ñu am xam li fi demoon, te day tam état bi mun a wane li muy liggéey.
Mu yokk ci ne ñàkk xëyu ndaw yi nga xam ne dañ leen a formé ba pare, loolee bokk na ci seen mbébét. Loolee war a sax muy woo ñi nga xam ne moo di njiit yi ngir ñu mën a dimbale xale yooyee.
Archive nationale ba indépendance amee ba léegi amul makkaan boo xam ne moom lañ ko jagleel. Noonu lañ koy mébétee réew yi dimbale ñu pour xale yi tam ñu recruter leen, ndax boo amee makkaan am ay fonds documentaire te amoo ko ko traité du am solo. Tey EBAD formé na ak professionnels yoo xam ne am nañu qualité yu bari, ñu ngi fii di nekk chômage. Moo tax ñu leen di lancer appel tay fi ñu toll pour ñu recruter leen, ndax ministère yeeg administration yi bu ci amul archiviste say archive dañuy sànq.
Bu ñu sukkandikoo ci Youssou Bamar Gueye, mu nekk chef bu service bu prélèvement foofee ca CNTS, nee na nag maye deret bi ci jamono ji ñu ko gën a soxlawee lañ ko amalee.
Bi coronavirus ñëwee ba léegi ak weeru koor bi ñu génn, centre dafa amoon problème bu mag, mooy manqué deret. Ci loolu bi koor gi jeexee la centre woote pour nit ci ñëw maye deret. Bi loolu amee tamit, centre bi sentir na réponse su sénégalais. Les sénégalais sont venus à travers, comme ni wax, archivistes yi, mouvement politique yi, association yi, ñoom ñëpp ñëw nañ maye si deret. Boo xoolee semaine bii ñu génn rek, pratiquement am nañ 2000 poches yoo xam ne prélevé nañ ko. Donc loolu dañ koy rafet.
Ñoom nag archiviste yi ñi ngi am yaakaar ni seen geste bi ñu def dina tax yeneen structure yu mel ni ñoom ñoo wuusi ci woote CNTS bi, ndaxte saa su nekk ñoom dañuy yuuxu wàllu dinaan seen ay banque de sang amul deret. Ca noonee ñi ngi ñaax askan wi ngir ñuy ñëw di maye ci deret ngir ñu mën a sauver ay bakkan.
Ñu sauver ay bakkan fay ca Ziguinchor. Foofee nag lëndëm kërus moo leen daal di nag dëgmal bésub lëmm 24 heures yoo xam ne amuñu courant. Askan wa fare ca quartier yu ci mel ni Kandialang ak Somivac ak yeneen, ci lëndëm bi la ñu nekk boobu ba léegi, ba sax ñu ne sax dàq ñu bu fekkee daal situation bi daal dinay wéy, ñu daal di nag yëglu ba nit ñi xam ne situation bi jamono ji daanaka mënatuñu ko dékku. Ziguinchor yi ñas
Lu ëpp 24 heures ba léegi amuñu courant, 24 heures nekk ci tàngoor, ay jafe-jafe yu tar. Yenn ci askan yi fekk baax fii ci diwaanu Ziguinchor ñu ngi ci lëndëm ay waxtoo ngi ni depuis démb amuñu li nga xamante ni moom moo di courant. Ba tax na tey jii mer nañu loolu, wàcce nag seen mer bi ci Senelec, jàpp ni moom mooy ndeyu mbill bi, ndaxte ñoom mënuñoo toog du ñu am courant, jàpp ni li ni mel jaarul yoon. Yenn ci askan bi sax tàmbali di wane seen mer.
Mënuñu dund di survivre sans courant, dañ dem ba habitué wu ci loolu noonu. Donc à un certain moment donné, bu ñu toogee durant presque 48 heures voire 24 heures amuñu courant, dafay doon li nga xamante ni daal dina doy waar trop, parce que kenn mënu fi survivre actuellement ak confinement bi nii. Déjà ñëpp a ngi tëju ci kër yi, yaa ngi comprendre. Léegi bu ko defee ñu teg ci encore, xam nga, coupure yu dul jeex, ay coupure yu ndox, je ne sais pas, des trucs comme ça. Xam nga loolu noonu survie après fii day métti daal, franchement parler. Maintenant lenn moo fi nekk, gars yi dañu war a jàppale tam seet ngir Yàllaa tax ñu jàppale bu ñu xalaat seeni bopp rek tamit. Waaw, 24 heures amuñu courant, sëñ bi. Waaw, nañu waxante dëgg tamit quoi.
Ñun waa Kandialang, Somivac fii, xam nga dafa métti trop. Billaay, Mënuñu ko nangu, mënuñu ko nangu. Loolu noonu xam nga ñu ngi koy réunion quoi.
Ay waxtu diiru fan bi nga xamante ni amuñu courant, ñoom jàpp nañu lu mel mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg. Yenn ci ndaw yi sax tàmbali di ruumanaat ñaxtu ba tax ne ñenn ci seen mag yi ñoom ñoo leen xaw a téye.
Buñ ci jëlul ay matuwaay rek, ñun dinañ jóg quoi, xam nga nañ jóg quoi pour grève. Loolu noonu dafa métti trop.
Nii actuellement soo xoolee, je m'excuse parce que dañu nekk di canaliser nit ñi fii nii, parce que tension yi ngi jóg petit à petit. Parce que noonu la ñuy seetaane gars yi bu ñu jógee def ay dégâts, ñu ñëwaat naan xale yi, ndaw ñi, ainsi de suite. Mais ñoom ñi ñoo si war a njëkk a jàpp, bu ko defee ndaw ñi am yu ñuy moytu bu ñu gisee di dal seen xel.
Ñu ciy joxoñ Senelec, jàpp ni su weesoo ay coupure yi nga xamante ni tar na jamono yële ñu génn, coupure courant bi ñu nemmeeku depuis démb ci quartier yi di Kandialang, Somivac ba ci Mandina Mankagne ak lu ko topp, coupure bi métti na loolu. Senelec sax ci mujjantal bi ci ngoon bi la génne benn communiqué, jàpp ni dafa am ay tolof tolof ci wàllu réseau. Waaye askan bi fekk baax ci quartier yi nga xamante ni jamono yi ñu ngi ci lëndëm depuis démb, ñoom mer nañu lool, jàpp ni non seulement ñu ngi ci lëndëm yi, waaye lépp li nga xamante ni dencoon nañ ko mu ngi tàmbali di yàqu. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Sud FM.
Ñu dellu si waat ci wàllu coronavirus bi di mbas mi ak anam yi ñu koy daal di nag yore ngir daal di koy xeex mu daal di fiy jógee, rawatina jamono bu ñuy woyofale yenn nag ci yenn wi. Thiès foofee, autorité locale yi ak experts yi ñu ngi xam ne nag wàllu kaw gi dañ ciy daal di nag xalaat, insisté nañu ci matuwaay daal bu ko kenn bàyyi, ci mel ni jëlub masque yi ak utiliser wàllu gel hydroalcoolique. Nee ñu daal yooyu dafa war rek jiitu lu war a toll ci 10 commune nag ci région yu Thiès, Louga ak Saint-Louis. Daanaka dugal nañ leen ci phase bi nga xam ne ñu ngi leen doon séddale ay masque. Thiès, Babacar Ndaw.
Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi ngànk centre bi nga xam ne tey li ko tax a jóg mooy gën a gunge entreprise yi nekk ci dëkk kaw gi, ñu tuddee ko CAPER SAS, jàpp na ne xeexu mbas bi tolluwaay bi fii ci Sénégal kenn warul bàyyeeku, waaye fii ñu toll la ñu war a gënaat farlu. Loolu di gis-gisu Mouhamadou Coulibaly, di secrétaire général kuréel googu di CAPER SAS.
Mbas mi moom dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Demande aussi surtout askan bi, population bi, que ñu bañ a def ay relâchement, parce que gis nañu, constaté nañu depuis quelque temps vraiment population bi xaw nañu sàggan si wàllu geste barrière yi. Li nga xamante ne aujourd'hui lu am solo la, parce que dañu permettre demande population ñu respecter distanciation sociale bi, di porter port masque yi, utiliser savon ak eau, surtout ak solution hydroalcool. Donc yooyu yëpp nañu yaakaar ne bu fekkee ne population yi def nañ ko ak si ndimbalu Borom bi, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp mun nañu xeex ba Covid ji mun fi jógee.
Daanaka ñu yëngu si lu toll 10 commune ci Sénégal, rawatina diwaan yi di Thiès, Louga ak bu Ndar. Ñu tàmbale ko si Thiès, jël 3000 masque ak 300. Commune bu Thiès Ouest bi seen partenaire tàmbale mbir yi, gis nañu jéego yi ñu amal si xeexu mbas bi boobu ba léegi. Jaraaf bu commune bi ak ay naataangoom jàpp nag ne askan wi nañu gën a xool seen taxawaay, jël seen matuwaay. Ibrahima Bokum lañu toftal si jaraaf bu commune bu Thiès Ouest.
Bari lu ñu tere woon léegi wa nooyal nañ ko wala yombal nañ ko wala woyofal nañ noonu yi moo indi askan wi ci seen bopp jàpp ni feebar bi mu ngi ci seen gan, te tey la fi feebar bi gën a ne. Li nga xamante ni moo ci ëpp solo mooy nit ñi nañuy takk masque, nañuy am distanciation sociale, mooy maanaam seen digganteeg nit ñi bu mu doon lëkkaloo na am benn espace bu ci nekk. Beneen bi mooy gel alcoolisé bi, nañ koy raxasu. Ku amul gel alcoolisé na nga raxasu ak ndox ak saabu wala nga jël eau de javel nga laal ko.
Di fàttali CAPERSAS kuréel la boo xam ne entreprise sociale bu droit sénégalais ak na am ay moodu moodu yu bare ñu ngi si tey jii. Li leen tax a jóg fexe ba tey jii ñi nga xamante ne ñooy doomu Sénégal, rawatina ñi am ay entreprise ci dëkk kaw gi, ñu gën leen gunge ngir ñu mënal seen bopp. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw daal di nag desandi ak moom ci lu aju nag ci fonds résilience yi nga xam ne nag ba tey ci wàllu Covid 19 bi di mbas mi ak lépp loo xam ne daal na ci toftalu ci banxaasu tourisme. État bi daal di génne 5 milliards ci suñu rek koppar, bu ko defee ñu loru ci secteur tourisme bi ñu daal leen nag taxawu. Membre yu collectif yi fare ci PM PME ak PM ak TPE ñu nekk këru barabu liggéeyukaay yu yemambaay yooyu le acteurs yi ko séq yëpp ñu ngi daal di nag wër territoire national bi yëpp ngir daal di nag séddale nu mu waree li nga xam ne mooy fonds bañ leen daal di nag jagleel. Thiès dalal na délégation compact bi tey ji ci suba. Boo liggéey mooy président bi, ñu déglu ko ak Babacar Ndaw.
Bi ñëwee gis nañ ne yaatal nañ ñu, ubbil nañu seen bopp. La nga xamante ne xamuñu ko woon, xamal nañ leen ko. Xamal nañ leen ne it ne ministère bi tendre nañu loxo, jox nañu kàddoom ba la nga xamante ne moom noonu la ñu alloué tey ci secteur tourisme 15 milliards pour les hôtels pour jàppale leen ci Covid 19 bi tout de suite. Noonu la jàppale chaîne de valeur bi tout de suite. Ministre du tourisme jël 2 milliards teg ko ci kaw table ji immédiatement. DER dolli ci 3 milliards, muy 5 milliards boo xamante ne tey ñoom ñi ñoo ko moom. Jàpp na nag ñu jaadu na Ñoom tey ñu organiser wu, formaliser wu, jaar ci yoon wa nga xamante ne fa la ñu war a jaar pour obtenir ko. Ñun gis nañ ne ci lu gaaw, ci lu taxaw, ci lu yem, deuxième sortie ministre du tourisme ci vidéoconférence, gis nañ ne artisan yi nga xamante ne defoon nañu demande te jaaroon ci compact, jaaroon ci service yi, ñoom ñëpp jox nañ leen kenn ku ci ne ndimbal la nga xam ne moo la war a jàppale pour 3 mois yi. Kon noonu la, noonu mu amee tey ji ci Mbour, ci Saly, noonu la valable fii tey ci Thiès. Te incha Allah compact jóg na pour ñoom ñëpp ñu lëkkaloog ñoom comme ni ko seen président waxee, ñu jàppale leen, ñu formaliser wu ba ñu mën a jot ci ndimbal loolu nga xamante ne tey état du Sénégal moo ko jël teg ko fi pour jàppale acteurs yi nga xamante ne tey ñoo fi nekk.
Kon yéen tey mënees na wax mbas mi Covid 19 bu dee bare na ay gàllankoor, mel na tey am na yeneen ngëneel yu mu indi.
Ko loolu day wax, mën nañ ko wax bu ñu sante président de la République bi nga xam moo jël 1000 milliards mettre ko à la disposition des Sénégalais pour jàppale leen ci mbas mi. Kenn ku ne xam na ne amul benn ministère boo xamante ne tey laaloo ci. Ministère du tourisme nag ñu beral ko ci loxo Alioune Sarr, def ci la nga xamante ne benn ministère amu ko. Ñun boo xoolee li ñu am ci financement sur 77 milliards, ci lañ boole tourisme ak transport aérien. Kon jàpp nañ ñi suñuy nawle lañu. Kon suñu gisee loo xam ne lu baax la, ñu tàmbale ko ci région de Thiès, kon dañ ko war a gën a yaatal. Kon ñu ngi sant ñoom sëriñ ñi nga xamante ne ñoom ñëpp tey ñoo ñu recevoir fii, ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu jàpp ne bis ki tey lépp loo xam ne seen doléance la, dinañ ko jël teg ko ci loxo ministre du tourisme pour mu jël en compte les préoccupations des acteurs touristiques de la région de Thiès.
Ñu daal di nag dem Tivaouane, yéeg ci kaw foofee nga xam ne ba tey ci wàllu mbas mi ak yenn ci dogal yi ñu daal di nag jël secteur transport bi, rawatina commune bu Morolan. Ne ñu daal ca département bu Tivaouane boobee, seen tiitaange moom nëbbuñu ko ci nag circulation bi aju ci bus horaire yi, ci occasion ba leen waa programme Nations Unies ci wàllu développement doon rek taxawu, ci la ñu daal di yëkkatiwaale kàddu yi ni mel. Tivaouane, Babacar Sow.
Xeex coronavirus, PNUD, kuréel gi nga xamee ni moo ëmb mboole seen pencum ndaw yi àddina bi ngir soqaliku, taxaw tembe ngir jàppale askan wi. Ñu nemmeek lu ni mel ca Morolan, commune bu nekk ci département bu Tivaouane, di masque, gel, saabu, produit détergent ak thermoflash ñu ngi ko doon séddale commune bi Morolan, di gox boo xam ni kilifa yi ngànk ndogal yi tiit nañu lool ci coronavirus ginnaaw ba nga xamee ni ubbi nañu dem beeg dikk bi. Yves Lamine Ciss, jaraafu dëkkub Morolan.
Horaire yi dañuy jógee Dakar, maanaam am na buy jógee Thiaroye, am na buy jógee Grand Yoff. Ñun nag vraiment horaire yi mu maîtriser ñu. Oto bii ñëw fii démb, dégg naa fees na ba mu fees, fees na del. Te lii wër fu muy jógee foofu la jàngoro bi nekk. Donc horaire yi moom menace na pour dëkk bi. Wala je pense que nañ góorgóorlu pour que vraiment ñun en tout cas ci ñi fi nekk, ñi yore clando yi, ñu jàppale leen pour que liggéey bi gën a dem. Le programme des Nations Unies pour le développement, defe naa ni mooy servir les nations et les peuples. Loolu moom feeñ na fii bu baax a baax. Te li ñu fi am daal dinañ ko teg ci yoon soobee Yàlla, dañ ko séddale nu mu waree, parce que dañ koy teg ci loxo UCP yi, ñoom ñoo koy séddale à partir de demain. Bon, tey comme UCP yi ñu ngi fii, ñoom la ñuy jox tey seen i bos, mais à partir de demain dinañu jox case de santé yi, ménage bu ne dina jot soobee Yàlla saabu ak eau de javel. Dañoo bëgg aussi kër gu ne boo fa demee nga fekk fa raxasukaay.
Xeex boobee nga xam ni ñu ngi koy xeex coronavirus, jaraafu dëkkub Morolan nee na daal dañ ci dugal bu baax a baax comité villageois yi. Yves Lamine Ciss.
Dëkk bii gën a respecté mesures barrières yi chaque semaine, donc village bi gën a liggéey, maanaam dina am 10,000. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu fexe ba coronavirus bañ a dugg Morolan. War na mën nekk, nañ ci boole ñaan comme ni ko imam waxee sànq, mais tamit nañu respecté mesures barrières. Dinañu dem gisee ak chauffeur garage bi pour que ñoom ñu gën a jàpp pour que liggéey boobu ñu def ko. Dinañ jox aussi ay produits, ay matériel pour que ñoom tamit ñuy def ay thermoflash, lépp loo xam ni war nañ ko def rek ñu def ko pour que aussi ñu mën a moytu jàngoro bi.
Doon remise symbolique boo xam ni ci teewaayu sous-préfet bu arrondissement bu Pambal, Ndiogu Ndong, moom moomee rotal ay kàddu ni ngalawaay nañu respecté mesures barrières yi. Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Babacar, loolu la ñuy tàbbil fële ca Kaolack ak nag ñenn ñi yëkkati woon seen i kàddu wax ne daal ay transhumants ak ay alliés politiques dañ leen daal di nag jox ay responsabilités ci nguur gi, ba tax nag mbir moomu yëngaloon parti APR, Alliance pour la République, ak mouvance présidentielle bi. Ñu bari ci responsable politique yu APR daanaka kontaan nañu ci mbir moomu, waaye maire bu commune bu Madina Sabax nag, responsable politique ci ñoom ca département bu Nioro, ne daal comportement yooyu daal warul woon, faaw ñu daal di ci jël ay matuwaay. Kaolack, Mamadou Camara.
Jamono yi njiitu réew mi di njiitu Alliance pour la République, dogal bi mu jël pour tabb nag transhumant wala ñenn ñoo xam ne ñii allié politique lañ bokk ci mouvance présidentielle, ñu jox leen ay ndombo tànk. Loolu tàmbali naa indi ay jiixi jaaxa ci biir APR ak mouvance présidentielle. Ousmane Gueye, maire commune Médina Sabakh, doon tamit responsable politique Alliance pour la République ci département Nioro, nee na nag responsable yooyu kàddu yi ñuy yëkkati teguñu ko fenn te dañ leen war a teg seeni place. Ousmane Gueye.
Constitution bi daf ko ko may. Nomination moom kese moo am prérogative def ko. Ñëpp ci war a ànd rafetlu. Moom war na mën a seet fan lay teg tànkam, kan lay dugal.
Kan lay toxal, kan lay gis. Attitude yooyu dafa war a jeex, te bu continuer day fragiliser suñu parti, fragiliser coalition bi. Donc élément yooyu ñu dégg ak nit ñu da wax, mënu may nangu ne ñu ngi nekk en phase avec le président de la République, mënu may gëm na ils sont en phase avec l'APR. Dañ war a teg lu ñuy wax, mënuñ ko ñu jël seen responsabilité. Te bëgg naa ñii da wax ma demande suñ njiit dañuy condamner situation boobu bu nga xam ne suñ yenn camarades ñoo koy def dugg ci rang yi, mënuñ ko ñu considérer leen comme des cas d'indiscipline et à partir de ce moment la discipline de parti doit s'exercer à leur endroit.
Muy calcul politique wala déet pour élection locale yi, waaye li wóor ba wóor mooy ñi nga xam ne tabb nañ leen tàmbali naa indi ay yëngu-yëngu ci biir Alliance pour la République ak ñi ànd ak président de la République di Macky Sall. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Kon ci 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat bi ñu daal di koy wéyal ci thème yi gën a fës ni ki tey jile. Ngeen mën ci àddu bu dee bitim réew 33 841 22 33, wàllu coronavirus bi ak lépp li nga xam ne daal na ci rek aju ba ci manifester boobu ñu daal di nag def ngir George Floyd ak nag derub nit ku ñuul. Ñu jël ci auditeur bu nekk ci ligne bi, Pape Lay, allo.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Allo Adama.
Waaw.
Waaw, man la Anna di woote Parcelles Assainies.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Parcelles.
Waaw kay, maa ngi leen di fay ma ne. Alhamdulilah. Yaa ngi si chauffeur yi daw ndànk, daw ndànk, dal ndànk, te ñu moytu bu baax gëmmentu di dawal. Bi ci def virus bi mu ngi circuler toujours. Tey la ñu war a gën a xeex feebar bi. Teel na trop pour ñu bàyyi mesure barrière yi. Moytu mooy tax a mucc. Aar sunu bopp, aar sunu njaboot, aaraale ñeneen. Opération boobu nag, takk masque obligation la. Beneen pexe amatul. Pexe yi gënoon a baax bañ ko jëlee, buñ ci delluwuloon ginnaaw, ñi bëggoon a taal réew mi dinañ taal réew mi, te bëgguñu jàmm ci réew mi. Kon masque yi moo fi def, te sàmmonteeg ndénkaane kër docteur. Réew mi du tàkk, Yàlla dina ñëw ak yërmandeem. Yàggatul, dina baax. Di wane sunu mbégte ci ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am ak personnel de santé yépp ak waa Sud FM, rajo bi ñëpp di déglu. Kontaan nañ ci yéen, ci seen taxawaay ni ngeen koy doxalee ci coronavirus bi. Gërëm nañ leen, sant nañ leen bu baax a baax. Bàyyiwu leen seen loxo benn yoon. Am na ñoo xam ne nag bu ñii di defar, ñii di yàqu, ñu ngi toog ci seen ruq di yàq. Loolu baaxul. Ñun ñëpp ñoo war a àndandoo xeex feebar bi mu jóge, ndax feebar bi mu ngi fi, demul fenn, mu ngi fi, te ñun ñoo koy yore, ñoo koy yóbbu, ñooy dem di dikk. Waaw, kon ñun war nañoo def tout pour ñun ñëpp ñu àndandoo boole suñuy doole xeex lii. Moo gën ñii nekk ñii di defar, ñii di yàq. Loolu moom du ñu jëmale kanam. Ñi ànd ak doomu jàngoro bi, ma di leen ñaanal Yàlla teggil leen ko. Ñi nga xam ne nag amuñu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu bañ koo am. Yàlla arrêté ñu feebar bi, épidémie bi fii, arrêté ko ci àddina bi yëpp. Merci Adama.
Waaw, kon Pape Lay, ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi ba tey wax sa xalaat 88 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Adama Dione l'homme d'ici Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Kaolack.
Waaw, ñu lay ziar, di ñaan Yàlla def jàmm, di nuyu xalifa généraux yëpp. Waaw, nañu wax dëgg rek, nguuru Macky Sall moom mesure barrière ñoom ñoo ko yàq. Nuñ ko yàqee, da ngay xool tey corona bi tey bu mu amee ba mu oote ba pale ba suñu xalifa bu tedd bi joxe, xalifa Medina Baye joxe, ñëpp joxe. Nga comprendre? Ma taxaw fi ne la sëñ Adama Jonn, gis nga ceeb bi su amee njuuj njaaj dara du jaar yoon. Son excellence France 24 posé ko question ne ko waa léegi nag journaliste yi lu ñu wax si wàllum ceeb bi, ne loolu politique la. Kon ne président Macky Sall warul wax na yéen journaliste ay xool politicien ngeen. Lu mu waroon def, jéem a saytu ndax tey journaliste yooyu lu ñu wax si marché bi ndax am na wala amul. Lu ñu koy xoolee, Mansour Faye la lay woo na ko kaay sama goro ñëwoon ñu jéem la càmbar xool la. Mais nag wax dëgg Yàlla dafa trahir li nga xamante ni journaliste yi nga xamante ni ñoo ko feeñaloon 2012 ba mu nekk tey, xoolal président. Te tamit aussi yaa ngi wax àq ak yelleef président Macky Sall. Tey ñoom nguuri affaire ñu ngi violé, ñoo lànk ñoo bañ. Bu ñuy def xolu yi ma seen waxtaan réunion lu ñu def, dañoo yebal ay nervi ñu taxaw foofu yor seen yi xoolal seen yëre, ñu ne ñoom nangu nañ. Yaa nga comprendre, lànk ñu ba bañuñ. On ne ñëwee président na xoolal delloo xoolal xelam. Abdoulaye Wade moo ko ëppoon doole fop, ëpp ko fit, dàq ko politique soo ko ba dàq ko joxe. Le 23 juin moo ko fi jëlee. Léegi nag nouvelle génération bi yeewu nañ. Gis nga fii Kaolack nangaan ay xale yu ndaw 18 ans, 15 ans ñoo génn di fippu. Te pourtant ñun yàgg nañ def tey alerte naan ñun tey jii nii réew mi su jaar yoon soulèvement dina am. Xoolal tey rek Bougane Zali, yow faux billet 32 milliards faux billet ñu ko jàpp ko instant magistrat yëpp war a démissionné parce que tey dañoo violé tey jii nii nga comprendre ah tey jii nii li nga xamante ne magistrat yi li nga xam ne ko dogal nañ ko. Bougane Zali fekkoon tey réew mi fële chinois la dañ koy rey. Sëñ Adama, sëñ Adama ko dëgg ngi jooy président Macky Sall nag.
Jërëjëf sëñ bi, ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko 88 628 98 98. Pape Lay, am na beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongo la Baye Cheikh Diop yëpp moo leen nuyu, moo lay siyaare.
Cheikh Diop, waaw, ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat. Di wax président de la république moom ah daanaka bari na ñoo xam ne maa ngi ñoo daanaka waxu démb bi ak waxu tey bi daanaka rek surewuñ, ndax fu ñu toll ñu ngi naan président dafa asek ak président dafa lajj président te président askan wi moom ñu ngi koy déglu, mi ngi déglu askan wi. Bari na couverture bii ñu def tey jii nga xam ne tey jii ñu ngi koy def tey jii nga xam ne 23 heures ba nangam tey jii bari na ci loo xam ne askanu Sénégal gis nañ ci seen njëriñ, ndax tey jii ñi nga xam ne tey jii ñoo doon luubal yëfi jàmbur yi tey jii gën ngaa dégg ñu luubal, ndax tey jii am na heure yoo xam ne soo ko doxee da nga tase ak ñoo xam ne ni daañu la contrôler. Kon lu baax a baax a baax la. Keroog bi nga xam ne tey jii askan wi soxla nañ marché yi da ko wubbi, keroog bi nga xam ne soxla nañ dem dégg dikk bi da ko wubbi. Kon kooku mi ngi digal aw askan. Ñeneen ñi wax nag tey bu fekkee tey jii yow da nga am ne askan wi nga ñoral tey jii yow nga dem ba ci ab territoire wala nga dem ba ci foo xam ne nii tey jii nit ñi dañ faa war a jaar nga def fa sab cantine, defe na yaa ngi liggéeyal askan wi. Boobaa tam xam nga ne tey jii rajo yi daa yomb rek nu taxaw di wax rek, waaye am na ci loo xam ne nii daal jëmalul Sénégal kanam. Nan ñaan daal feebar bii nga xam ne moo fi nekk asal Adama, nan ñaan mu jóge fi ci jàmm ak salaam. Képp koo xam ne nii fi ñu toll tey jii transport wu na ca bés bu ne kaa yi dañu yokk, ndegam kaa yi dañu yokk, nit ñi dem nañ xool seeni jumtukaay, nañ jël seeni masque, nañ raxasu, nañ def lépp set di moytu moytu daal lan laa ci dolli, ndax ku mel ne ministère santé bi nga xam ne moo fi nekk mu Diouf Sarr mi ngi liggéeyal askan wi, bés bu ne gis nga communiqué yi ñu. Kon nag loolu ci bopp nag mooy ñaax askan wi fépp daal fi mu koy wax li ngay wax mooy nañ ñaax askan wi ñu delluwaat jóg jógtuwaat jumtukaay bu ko defee ñoom ñëpp ñu xam ne feebar bi ñu see xeex ko mu jóge fi daal. Loolu moo am solo, waaye ay wax yi yoo xam ne nii lu jàll la, ay Bougazelli rek yooyu yëpp ndax ay Bougazelli rek yooyu yëpp daa bokk ci thème bi. Bougazelli am na luñ ko def, tëj nañ ko, am na ci loo xam ne nii ma am na liberté provisoire. Kon kay nañ ko bàyyi rek, bu fekkee ne yoon toppaat na ko yoon defaat ko rek, waaye am na ci loo xam ne nañ ko rey nañ ko def nangam, am na ci loo xam ne daal doy na waar, doy na waar daal. Jërëjëf.
Pape Lay, keneen la ñuy jël ci ligne bi ci 88 628 98 98 biir réew mi.
Allo Adama.
Ñu jël kii ba noppi, waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Adama.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar, man la Dieng.
Waaw, maa ngi lay fay, Dieng.
Di nuyu Grand Ndiaye bu baax a baax ak Boy Diaw. Adama. Yàlla nañ fi yàlla jëleel coronavirus si daraje Seydina Mouhamed. Mais metti na trop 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 trop, parce que Adama, fii lañ jël suñuy 1000 milliards ne dañuy séddale ay ceeb. Man de gisaguma, man Dieng laa wax rek, waxuma keneen, man sama bopp laa wax nag. Gisaguma ku ne jot na ci ceeb bi. Gisaguma ko. Dégg naa nag ñu ne Pout doon nañ ko séddale. Mais Adama, man damaa defee balaa ñu doon commencé Pout, ñu commencé ca kaw mën na farxa ca dëkku Malick Cissé wala ca Ngunda Diop, ñu commencé foofu ñëw. Parce que bu dul woon coronavirus bi, kenn du wax ne nañ dimbali waa àll bi, parce que su boobaa ñoom dinañ liggéey di dundee. Yaa ngi dégg? Ñu jël xaalis boobu yëpp, kenn xamul fu xaalis bi féete. Chaque jour dama koy wax, nee naa la coronavirus dina lijjanti ay milliardaires. Après coronavirus dina am ay milliardaires. Beneen bi ñuy wax waxu marché yi ñuy tëj ak affaire yooyu. Adama, pourtant Thiès dimanche bi passé dañoo tëj marché yi te kenn pompé wul. Amul benn marché bu ñu pompé. Ci rajo laay wax, nu ko ñëpp dégg, ku ko dégg ne Thiès fi am na marché boo xam ne pompé nañ ko te dañ ko tëj. Amul. Amul. Man damaa def ne affaire bi ay tappale, Adama, da cee nekk. Te askan boo leen maanaam bu ñu la falee da nga leen di respecté ba pare xam ni la fal di dimbali néew ji doole ji. Adama, loolu mooy yoon. Dama koy wax saa su ne, kilo ceeb bu doon jar 20, am na ñoo xam ne amuñu luñ ko jëndee. Na dimbali noonu. Nee na moom day jox jakartaay xaw ma ñaata million, ne chauffeur yi ñaata million. Est-ce que chauffeur yi jot nañ? Chauffeur yi jotuñu, kenn jotagul. Ku ci jot rek ne temps ne na wax ne jot naa ko. Xam nga bu waxee loolu ci jakartaay yi, loolu day andi histoire, day andi histoire seen biir. Léegi xaalis boobu fan la jëm?
Fan la jëm? Ci biir corona bi tamit ñuy signé ay décret yoo xam ne dina askan wi. Adama, ngir yàlla, ñii ñu jiite, ñii ñu jiite nañ tegu ci yoonu yàlla. Adama, bu ñu wàccee yoonu yàlla rek dëkk bi yàqu. Nañ tegu ci yoonu yàlla, xam ne askan wi ñoom ñoo leen fal te di leen yërëm saa su ne. Macky Sall na yërëm askan wi te yàlla tax, parce que nit ñi dañoo sonn lool, Adama. Jërëjëf.
Waaw, kon Pape Lay, bu fekkee bitim réew ñu fàttali buum bi 33 841 22 33, ca la ñuy jaar ñu jël keneen. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, Adama.
Waaw. Allo, salaamaaleykum. Waaw, Pape Lay, dafa mel ni kooku dafa daal di quitté, ñu xaar mu dellu si bu dee mu ngi ñuy dégg wala mu ngi ci ligne bi wala bu amee keneen. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Adama.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Fall.
Baax na, monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Di la woowee Kaolack, di la jox nuyoo waa Kaolack.
Ok.
Di jaajëfal presse bi yëpp. Wax dëgg yàlla, dañuy wax nit ñëpp war nañoo daje tàcc docteur yi, waaye docteur yëpp war nañoo daje tàcc presse. Parce que mel na ni seen liggéey kat bu ko nit ñi xamee wala ñu di ko jëfandikoo, yéen suyee ngeen ci rôle bu important. Dama bëggoon a ñëw ci benn point bu ndaw rek. Xam nga, parfois da ngay gis léeg-léeg buñ ne tant de communautaire am na Touba wala tant de quelque chose comme ça, ñu defee ne ay diabolisation la wala yooyu. Mais gis nga, feebar bi dafa topp ci ay population. Gis nga, Sénégal ñu ngi nekk 14 région, ñetti région ñoo ci dépassé 1 million. Muy Dakar, Thiès, Diourbel. Région Louga li muy rëy rëy matut 1 million, région Saint-Louis li muy rëy rëy matut 1 million, li ci des ay 500 000 mbaa moins. Kon population bi mi ngi entre Dakar, Thiès ak Diourbel. Te population Thiès c'est moins 1,5 million, population Diourbel presque 2 millions. C'est la moitié de Dakar. Donc kon bu Dakar amee taux bi, Touba war na am taux bu ko jege. Te par rapport ak sax boo defee statistique, taux bu néew la par rapport ak taux bi Dakar am, parce que Dakar moo jël 75 %. Te ci 25 % bi la Touba partagé ak les autres 12 régions. Kon wax dëgg yàlla, c'est tolérable. Dëgg la nag, waruñoo yaakaar nañu gën a continuer ni di def mesure de barrière yi, parce que man damay wax ne masque lu ko gën a efficace amul ak sore ñaatoo. Mesure de barrière yi boobu moo gën a efficace. Bu ñu respecté loolu rek.
Jërëjëf sëñ bi Ba, ñu jëliwaat keneen ci ligne bi ba tey, Pape Lay, ñu woy ci wax sa xalaat bi. Allo.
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 Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Adama, na ngeen def?
Waa, ñu ngi fi.
Kii Sow bu Sow la, Pikine.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Sow.
Maa ngi nuyu ñëpp di jégalu ci gëj a dugg gi. Day nekk ci ligne bi rek ba toll léeg-léeg, xam naa day bari rek. Di jaale Mamadou Medor, fan yëpp maa ngi bëgg a dugg jaale ko. Waaw, ñoo ko ñu ko sopp lan, wax dëgg yàlla, xamuñu ko waaye ñu ko sopp lan. Te xam naa loolu muy wax di gërëm ay nit, yàlla njëkk a sant ne ku ñuy gërëm nit doo ko gërëm, ndax ku gërëmu doomu aadama doo gërëmal yàlla, ndax yàlla du wàcc ci joxe lépp lu muy joxe ci loxo doomu aadama la koy teg, kooko teg ko ci sa loxo. Loolu rek la, ñun ñëpp ku ci nekk am nga koy xaar. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm di ko jaale ci noonu mu gërëmee ña ko defal lu baax. Ginnaaw loolu nag nanu góorgóorlu gën a veillé ci masque yi, ginnaaw ubbi nañ lépp, te wax jàmm te yéenante jàmm. Man sama wax loolu la, ñu bàyyi xol yi ñuy jël di ko boyal ba mu boy, amul sens. Yéen Macky Sall jàmm terewul day am jàmm, ñàkk ko yéene jàmm terewul day am jàmm, ndax loolu yàllaa ko dogal. Nanu gëm yàlla, delloo siwaat xel yi, xam ne ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla, ñun ñëpp réew mi ñor. Macky Sall mii réew moo ko ñor, lu ne ñu koy def ngir réew mi am jàmm. Ñun nag jot nan, ku jotagul na xëy na yaa jotagul, waaye Pikine de wax dëgg yàlla tubaarkàlla ñëpp jot nan. Bu ñëpp jotee la fa def bëreetul, muy Pikine Est, Pikine Nord, Pikine Ouest, ñëpp daanaka tubaarkàlla. Issa Diop def na loo xamante ni si ñëpp am nan. Bu ñëpp defoon ni moom, président du sonn, ndax jël na dund gu bari jox ak la ca président doxoon mu séenal ko ñëpp am, kër ñëpp am nan. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, ñun de am nan tubaarkàlla. Nañ def noonu ñëpp am, ndax dund gi Sénégal ko tax a yëkkati, donte yéex na. Mansour Faye bëgg lu baax la ci jublu, président lu baax la ci jublu. Nanu boyal xol, nanu yaatal xol yi te yéenante jàmm, xeex mbas mi mu jóge fi, ku ci nekk dem liggéey la ngay am day du président la koy jox, la lay jëriñ. 2 kilo 2 weer nga koy lekk wala benn weer mu jeex. Lam lay jox weesu 4000 wala 3000 du la mënal dara. Kon nañ góorgóorlu jëm di épargne bu yi paasee lii yéen ñëpp de. Képp ku yeewu dootoo yeewoo te di xaar ay état. Man de xaaruma dërëm ci état. 3 weer maa ngi toog, tukkiwuma, maa ngi toog, maa ngi dund te la ma épargne taxoon ma mën la ma man.
Waaw, ñu daal di nag xaar keneen, Pape Lay, bu waxtu wi dese ci ligne bi ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku sama sëriñ.
Waaw.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, benn dëkk zéro gaar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ba yaa ngi ci jàmm, sëñ Adama?
Ñu ngi ciy jàmm bu baax, Martin.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Waaw.
Xam nga Adama, Sud FM suñu Sud FM la. Ñun ñiy woote wax sa xalaat war nañu rafetal, parce que yaakaar naa ñi ñuy déglu ñoo ñu ëpp xel fuuf. Yàlla ñu nattoo ñuy dugg rek, kon war nañu rafetal parce que mënu ni, mais boo déggee yenn si rajo yi nga mujj ruus daal. Kon nag ñuy sensibiliser rek, parce que yaakaar naa ne fii ay xalaat yu rafet lañ fi soxla. Nit ku ne kaas nga fi lu ne ba mu sotti, kon nañu rafetal. Di ñaan nag Grand Ndiaye na ñëw ak Gassama, parce que soxlañ ñu seen xalaat si jamono ji. Du ñu ñëw bàcc si sa Dieng Karoror ak sama gaay yëpp. Adama, corona la ñu wax, wante corona man donte am na, mais nañu yërëm askan bi. Ndimbal dafa war a jiitu. 3 mois ñuy xaar keroog gisul. Adama, man di wax ci artisan yi, démb bàcc si wax na ko, muy wax jo am solo. Ministre bi dégagé na xaalis, président chambre des métiers yi ni ñu jóg waxal, parce que fii Thiès amul benn corps de métier bu ci jot un franc, te loolu mooy seen liggéey. Adama la di la jox benn information boo xam ne Banque mondiale dafa dégagé woon plus de xaw ma 4 milliards pour huit corps de métier yi. Coiffeurs yi si lañ bokk, tailleurs yi, mécaniciens yi. Jox ñu ay fichiers ñu remplir, ñu ne dañuy créer emploi, ne dinañ jël trois boys pour former leen, pour dimbali leen. Adama, ça fait 6 mois dara France ki dem, te yaakaar naa ne huit corps de métier yooyu ci jamono ji la ñu waroon a dégager xaalis boobu. May laaj nag président de la République xaalis boobu fu mu toll ak ministre bi li mu war a dimbalee artisans yi. Sonn nañu trop, parce que mii ñëpp ko impact affaire bi dafa sonn ñëpp, parce que tailleurs yi ñëwatuñu woon, mécaniciens yi ba gré ba chauffeurs yi toogee, mécaniciens yi mënuñoo liggéey. Kon ni ñu dimbali askan bi te xam ne soxla ñu ndimbal bi. Wasalaam Adama, di ñuy ñëpp, wasalaam.
Waaw, mu ngoog di gis-gisam sëñ bi. Ñu jaar di xaar ke am na ko ne ci ligne bi. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Maam Adama, ñu ngi ziare.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man la Gassama. Waaw maam Adama, li may wax daal, li ma leen di xelal, maam Adama, gis nga lii. Ñun ñëpp war nañ ci jàngat, maam Adama. Maam Adama, man de du ma mag mais du ma xale, mais gis naa, nee naa leen adduna bi, maam Adama, jamais mu ñëw daaw. Adduna bi ne ñëpp xam ne day gën a cher. Adduna bi suñ toogee sama mbokk pël sam bay yo sàmmi àll ba yore téléphone. Adduna suñ toogee ba kuy jàngal daara yore téléphone buy jar 800, nañ xam ne adduna bi day gën a dem xaay. Ku ci am doom, jàngal ko école, def ko ci éducation yu baax, mu jàng diineem, jàng histoire am. Ku ci am doom, su réussir école, dugal ko métier mu jàng ko. Muy su nekkee Sénégal dina ko arrangé, su génnee Sénégal dina ko arrangé. Wax ji nañu xool fi ñu jëm. Fi ñu jëm ñëpp a ngi dow. Nañ buñ suñ fi toogee nag nekk di wax ay politique ci politique bi ñu dem. Xale yi li moo xew, kenn doon la nekk ay boy yu 12 ans di génn ay machines yu raxas loxo ak yeneen. Ñiy topp àll di sam yaay bay nañ ci xool kenn. Yàlla moo sàkk suuf si, mais mënul jox kenn assurance lekk ak naan ba ba ngay dee. Nit ñi nañu farlu ci seen bopp di def li utile, li utile nañ ko bàyyi. Ku mën a dimbale, koo mën a dimbale sa mbokk, dimbale ko. Wax ji daal man foofu laa ko xamee. Stoppé politique bi def ni sëriñ yi ñu ngi def seen waar, ñu ngi jàngal nit ñi, ñu ngi waar nit ñi. Président bi aussi mu ngi tabax ay nañ nit ñi góorgóorlu seen bopp. Wax ji sénégalais nañu après toog toog tout mooy toog. Wax ju bëri nañu liggéey, ñu ngi liggéey, mais nañu éduquer xale yi teg la ñu xam ne adduna bii fii ñu jëm, ku yéex rek gars yi dañ lay bàyyi. Loolu daal mooy sama wax, na ñëpp farlu lii mu yee ñëpp, muy gouvernement bi, muy nit ñi jàng métier leneen, nañu taxaw ci Sénégal di génn ci fii ñu nekk. Dama xewoon.
D'accord, ok, mooy gis-gisam. Ñu daal di jeexal nag jotaay bi ndax waxtu wi dab nañu. Ci kanam tuuti Sud Éducation, buñ ca noppee nag 22h ak Khady Sène, xibaar yi ci yaatal. Jaajëfal bu baax a baax Pape Lay Dieye moo fare woon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér am ak mën ak fekkee ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.